Fass bëree diggante ak Zoss, ñu xëy combat bi taxaw.
Waaw, xam nga Ada Fass, nañ ko ñaanal Yàlla tamit, ñu bañ a soxor. Phénomène la daal, phénomène la quoi. Ndax Ada Fass bokk na ci mbër yoo xamante ni soo bëree moom siiw, soo bëree moom am xaalis, ba pare amaat coow. Loolu Yàlla ko defal, nañ ko ko nangul. Xale waa xale la, xam nga xale la. Ndax xale bi boo xoolee ci mois yi rek, problème yi mu fi am, xam nga, ak coow li fi nekk yëpp ak yi fi xej boo lépp, booy bi tenir ko, ñëw am combat, xëccaat mbooloo mi yëpp ñu toppaat ko. Kon xam nga ne booy Fass yi bëgg nañ ko mu bëri ba pare amaan ndam. Moom laa gis mbër mu am ndam jotagoo certificat, ñu joxaat la avance. Kon booy nañ jàng liggéey, gëm seeni supporters yi, dañ leen fonk. Di ñaanal Ada Fass rek, nee naa ko na fonk kenn. Père Koundoul, waaw, Père Koundoul coach bi ak sa président écurie, ñu ko bëggee ngi noonu, ndax ñooñu ñooy phénomène bi, ndax mbay ku baax la. Kon réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Mais tey mu jël Zoss, non, mu jël Guy gi, tey combat boobu noonu, tey ni ko gisee?
Waaw, te ni mu sànnee droit yi, ñun ay xeexkat lañ, xam nañ ni baax na. Kon lancé biñ ko teg baax na, mais li ñu koy wax rek, mu yokkaat tuuti poids, ndax guy gi day mbër moo xamante ni day jëli, te bu jëlee day yëkkati. Kon Ada Fass il faut mu dis gan. Combat bu daal combat bu neex la, Yàlla na ci Yàlla def jàmm.
Tey noo dégg ñenn ñu ne Ada Fass, est-ce que yoon bi xaw na gaaw, est-ce que war woon jël keneen ko bokk ak guy gi?
Non, dafa prouvé. Ku daan Coly Faye, ah, ñu ne déet nga daan Tapha Mbeur, ñu ne déet nga daan Jokkel, jóge fa jël Zarko, daan koy perte, jóge fa Zos daan ko. Mais booy bi dafa parfait, xam nga, te mbooloo mi muy encadré ci jeu, ku mën nag defal li moom. Zos am mbëri promoteur yi seen gagne-pain la ñuy xool. Ada Fass da la wóor ni tey boo ko tëggee doo ko réccu. Kon nag dañ koy ñaanal rek ndam li Yàlla na ko jig, Zos di ko encouragé. Kon réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Tey combat bi bu ci jógee am ci ndam, fan la ko mën a yóbbu ci laam ak lu mu ko mën a jural?
Kenn dootu ko mën a bañ, kenn dootu ko mën. Ñoom Sa Thiès ak ñoom ñëpp, ay ñoom Reug Reug sax, kenn dootu ko ci mën a bañ, ndax kooku dugg na foofu bëreeg ñoom. Waaw, xam nga li problème bi, Ada Fass, guy gi dafa bëreeg Zarko daan ko, Zarko bëreeg Ada Fass daan ko, Ada Fass di bëreeg Zarko, di bëreeg guy gi. Kon su daanee guy gi nag, day wan ni Ada, yow Zarko daan nga ma, mais maa la mën, ndax ki la daan maa ko daan. Kon nag c'est parce que lamb ji njëkkante la foofu, te xam naa ne guy gi gëj naa bëre, te xam nga jox nañ ko espoir boo xamante ni guy gi egg na ba pare, espoir bi day yéeg, mu maye sens. Damaa xamul ndax dina ci génnam déet, mais jour ji lay leer, waaw.
Léegi tey moom guy gi ñu ngi doon dox ay combat am, proposé nañ ko Franc, proposé ko Gora Sock, proposé ko Coens. Tey ñu yaakaar diggante ma Coens day taxaw, ñu jékki-jékki mu bàyyi yëpp jël ki nga xam ne mooy Ada Fass. Daa jàpp ne foofu moo gën a nooy wala kese?
Mais loolu lay demee. Ku xam taarixu làmb da nga naan guy gi dafa xam ne fii moo gën a nooy. Dañ ne foo solo foofu jeex, foo forob doom delloo fa sab loxo. Combat yi nga ko doxaloolu yëpp da lay wóor ni combat yi mën na leen daan, yooyu mën nañ ko daan. Mais jàpp na ni moom tey Ada Fass mii muy bëreel, arbitre jàpp na ni moom mën na cee génn facilement. Moo tax mu demee ba d'accord promoteur mu jël ko. Mais nag mën na séntu weer mu kaamil. Waaw, mën na séntu weer mu kaamil de, ndax Ada Fass bi ma gis, ah, gone Fass gii dafa delloo si waat Fass.
Bientôt mi ngi préparé pour dem INSEPS.
INSEPS, waat, te bu demee INSEPS ba ñëw nag, la ñuy xam ne beneen Ada Fass. Mais Ada Fass bi ma gis dafa delloo si waat Fass gu njëkk gi. Tey sigilaat na Fass, sigilaat na doomu Ndakaaru. Kon guy gi nag mi ngi bëre une jeune espoir bu am doole, bu mën a bëre, bu xarañ, bu am ginnaaw. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu.
Tey combat bi est-ce que nekkul tamit danger ci carrière guy gi fi mu toll tey? Moroomam yi fi mu war a dugg ci biir loo bi des na, tey mu ñëw jël ki nga xam ne mooy Ada Fass, est-ce que combat bi nekkul danger pour su ko perdre?
Guy gi nag bii moo koy dugal ci làmb, bii moo koy génne ci làmb.
Mais ñenn ñu ne est-ce que bu daanee Ada Fass tamit dina tax yoon bi amaat changement wala?
Mais lu mën a xew.
Ndax dina ko yóbbu fenn wala?
Lu mën a xew, bii moo koy dugal ci làmb, bii moo koy génne ci làmb. Waaw, kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Kon combat bi waru ko perdre.
Waru ko perte, non. Kon daal moo koy dugal ci làmb, moo koy génne ci làmb.
Tey mu mag xale bi jiitu ko ci biir làmb, tey ëpp ko ci expérience, war a ñëwaat, combat bi la moo ko ci war moom guy gi?
Waa, xam nga pression bi yëpp ci guy gi la. Pression toujours bu la ko ne kenn nax ki maye sens toujours mooy am pression. Waaw, ki maye sens toujours kooku mooy am pression. Kon tey guy gi da lay wóor ne guy gi yéen a koy dugal ci kër jàmbur de. Waaw, guy gi da lay wóor ni guy gi, xam nga guy gi da lay wóor ni Ada Fass ñoom ñaar Ku ci ñàkk combat bi rek, yaay taxaw ci biir làmb. Mais Ada Fass nag, ni ma gisee, moom moo gën a soxla Guy gi quoi. Waaw, moom moo gën a nekk xale, ndax moom tey Ada Fass tey moom moo gën a soxla, mooy ut si, ndax bu ko jaralee muy dem UNICEF, kon xam na ne am na adversaire au niveau boo xamante ni da lay wóor ni entraînement dur ak gëm sa bopp moo ko ci génn.
Tey combat bi tey si ñoom ñaar, lu ko war a jeexal? Doole, gàllaaj, technique wala mental wala lan?
Non, mental da ci bokk ak doole, ndax Guy gi ku ne xam ne force lay bëree. Mais combat boobu daal, li may ñaan Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu rek. Mais combat bi daal, ku ne xam ne Ada Fass soo koy conseillé da nga naa ko mu ut doole, ut mental te sene ci combat boobu, ndax Guy gi ku ne xam ne day ñëw te bu jàppee day simpi ah waaw.
Ada fan yee ci détails yi ñu ko doon dégg par rapport ak combat bi mu jëm, ndax war nañu déggaat ko ci yeneen détails yu mel?
Non, waru ko dégg. Naa mu ne bàyyi naa lépp, léegi damay topp rek affaire u Baye Fall yi, te loolu mooy àdduna. Yàlla ñu Yàlla jàppale rek, Yàlla defal ñu jàmm. Di ko ñaanal Ada Fass, di ko ñaanal Guy gi. Mais Ada Fass na bàyyi lépp lu mu jàppoon, nekk ci li mu nekk war a nekk, waaw.
Père, kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Waaw, di la nuyu, di sant ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di wax réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Retouru Luc Nicolaï.
Waaw, retouru Luc Nicolaï, ñëpp a ngi koy séntu. Waaw, tamit ñëpp a ngi koy séntu le 5 ci combat Modou Lo Ama. Yàlla na ci Yàlla yow ak combat Ada Fass. Di ñaanal Mansour, combat bi mu tëgg tamit Yàlla defal ko ci jàmm. Réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Jërëjëf.
Établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou.